Moustapha Guirassy, li mu def noonu dong la mën a def, li mu def noonu dong la mën a def. Xam nga, tey position bu Ousmane Sonko moo gën a baax ci biir peuple bu Sénégal position bu Macky Sall. Doole ji nga xam ne Ousmane Sonko am na ko ak partem bi ñu ni dañ ko dissoudre moo gën a baax position bi nga xam moom la parti bi nekk au pouvoir am. Loolu nag, bu ko Ousmane Sonko, pacte bi dox digganteem ak waa Sénégal, am na yenn yoo xam ni ñi koy ruumandaat au début dañu bëgg sax Sénégalais yi découragé wu ci Ousmane Sonko, mais xam nañu ni loolu du Ousmane Sonko, du taxawaayu Ousmane Sonko, du namuteefu Ousmane Sonko, te du position bu Ousmane Sonko. Moo tax Moustapha Guirassy, réponse bi mu joxe moom dong la mën a joxe, wax nit ñi dëgg une toute bonne fois. Et pourtant bokk na ci ñi doon manigancé kàddu yooyu Karim Wade, parce que moom moo jëkk a posté ci fa mu nekk naan day encourager frère am Ousmane Sonko, mu ngi koy ñaax ci li nga xam ni ci la nekk, muy jubóo gi, mu ngi koy ñaax ci dëppoo gi, mu ngi koy ñaax ci li mu noppi pour dialogue ko. Kenn laaju ko mu joxe xalaatam ci dialogue bu fekkee war na am Sénégal, parce que li Sénégal yi dund tey, moom ak parti baayam ñoo ko fa indi. Muy tey ñu egsi ci le 15 février, mu des suñu diggante ak élection yi 10 fan, ñu ñuy wax ay waxi dàq élection. Lépp moom Karim Wade mooy responsable principal bi. Loolu moo tax kenn laajul xalaatam. Non seulement sale jeu bu bon bi nga xam ne joué nañu ko Sénégalais, mais en même temps ñoom ñoo nekkaat di avancer loo xam ne kenn xamul lan la, naan ñu ngi encourager suñu frère Ousmane Sonko ci li mu noppi pour dialoguer. Gis nga, am réew kenn du ko doxale dialogue. Am réew dafa am ay roi, ay loi ak ay droit wu nit yi ñu war a respecté. Bu kenn ku nekk defee li mu war a def, aajiwul dialogue, parce que ay sikkim ñu fas too du am. Mus naa ko wax ci jamonoy nguuru Abdoulaye Wade, ma ni dialogue islamo-chrétien bi Abdoulaye Wade di wax ni am na leneen lu mu ci namm, mais Sénégal n'a pas besoin d'un dialogue islamo-chrétien. Mais Sénégal actuellement n'a pas besoin d'un dialogue ci wàllu politique. Xam nga lu tax? Mooy géopolitique bi amul problème, géopolitique bi amul problème, gestion wu Sénégal moo am problème. Gestion wu Sénégal la ñuy jiite, président Macky Sall na respecté li nga xam ne moom la loi bi bind, moom la constitution bi bind, pour ñun ñu nekk dans de très bonnes conditions, ñu jox ko cër bi ñu ko war a jox en tant que institution, mu am doole ji mu am en tant que institution. Mais bu fekkee yow li la institution bi jox da nga koy jël, alors man droit bi ma askan bi ma réew mi jox, yow doo ma ko jox. Mais c'est-à-dire que respect mutuel bi war a am mënta am. Kon Moustapha Guirassy, ni mu dóore ci kaw taabal ji, loolu la xel nangu te loolu moo jaadu. Mami, il faut mu wax ak nit ñi langage de vérité bi nga xam ni li ñuy ruumandaat ak yenn ci ay seytaane laa leen di wax ci ni ñuy doxee ci démarche yi ñuy def. Ousmane Sonko dina négocier, Ousmane Sonko dina accepter ñu amnistier ko, Ousmane Sonko dina def nii parce que fi nekk dafa sonn ci kaso bi, parce que fi nekk ni réew mi dialogue donc, parce que dañu dem ba sës ñun ñëpp. Ma ni lu dul dialogue mën naa defal Sénégal. Xam nga la mooy doxal Sénégal? Ñi jiite, mami, nañu respecté askan wi, ñi jiite nañu respecté réew mi, ñi jiite nañu respecté ñi ñu seqal réew mi. Tey bu ñu la laajee Ousmane Sonko lan lañ ko dugalee ci kaso bi, lan? T'as aucune réponse. Bu ñu la laajee Cheikh Omar Diagne lan lañ ko dugalee ci kaso bi tey, t'as aucune réponse. Bu ñu la nee Karim Xrum Xaax lu muy def ci kaso bi, amoo benn réponse. Alioune Sané lan lay def ci kaso bi, t'as aucune réponse. Mais mami, xam nga lan moo dul dëgg ci am réew boo bëgg mu am dal ba doo woote dialogue? Mooy nga bañ a topp nit ñi di leen duma ay yar, di leen cravacher. Nga bëgg a jël kaso bi def ko mu nekk sa outil de travail. Boo bëggee manipuler nit ki, boo bëggee contrôler nit ki, da nga koy jëlee dugal ko ci kaso bi. C'est-à-dire bu ñu bëggee dialogue, duñu egg ci état boo xam ne dañuy woote ay dialogue, ku nekk di manigancer. Nañu bàyyi nit yi ñuy dugal kaso ba noppi fàttale ci kaso bi, wala dugal la ba noppi soog a wuti ay dossier. Loolu amul lenn njiit lu koy jiitee am réew ba noppi nit ñi bëgg la. Amul kenn ku koy jiitee aw askan ba noppi ñu fonk la. Amul kenn ku koy jiitee am réew bëgg ñu respecté la. Loolu nag ñoom ñooy responsable bi. Nañu génne nit ñi ci kaso yi.
Nañu bàyyi topp gi ñuy topp nit ñi, nañu bàyyi nit ñi exprimer seen sañ-sañ, seen xalaat ci ni Sénégal di doxe. Ñu bàyyi jaay doole gi. Bu boobaa du ñu egg ci ay état bi ñu naan ay dialogue, dialogue, dialogue. Waaw, dama lay torturer, après mu bëgg la oo ci dialogue, moo tax doole ci bu tax ay élection, jalgati calendrier électoral. Non, ñoom ñoo mérito ñu topp leen tey ci wàllu yoon. Gis nga mami, jalgati calendrier électoral dafa graaw ci askan, ñàkk respecté démocratie dafa graaw ci aw askan. Moo tax nag il est grand temps Sénégalais comprendre que lii Moustapha Guirassy def, c'est bien, dafa ñëw ci waxtoom. Foog mu génn wax ak Sénégalais yi, foog mu génn ak position bu radicale, foog mu génn recadrer waat leen, parce que am na yoo xam ne mënut a jàll. Ñi jiite réew mi nañu doxal yoon, ñi jiite réew mi nañu doxal réalité, ñi jiite réew mi nañu am respect ci askan wi. Te loolu mooy ñu ñuy tenir langage de vérité. Ñiy def sale boulot, ñu écarter leen. Ñiy manigancer ak di manipuler ay wax, soi-disant journalistes yi nga xam ne dañuy tànn organes yi ñuy dem, bu ñu demee juste pour gën a manipuler, naan Sonko dina nangu dialogue, dina nangu amnistie. Sonko, qu'est-ce qu'il a fait pour ñu koy amnistier? Qu'est-ce qu'il a fait pour ñuy amnistier Ousmane Sonko? Diomaye, qu'est-ce qu'il a fait pour muy demander ñu koy amnistier? Qu'est-ce que Cheikh Omar Diagne a fait? Qu'est-ce que Moussa Diop a fait? Pourquoi ñu ñuy indi baatu amnistier? Khalifa Sall bu ko nangoo, ça n'engage que lui. Karim Wade bu ko nangoo, nangu lu dul loolu, ndax ku nangu ñu génne la réew ma nga dëkk, yow amatoo ton mot à dire. Ousmane Sonko nanguwul loolu, mais lu gaaw gaaw am na ñuy avancer ay mots. Sonko, il va accepter ñu amnistier ko, génne ko. Xam nga, manque de respect mënul weesu ngay xalaat ni Ousmane Sonko dina nangu ñu koy génne Sénégal. C'est loolu, c'est un manque de respect. Xam nga loolu, même ñi koy manigance, billahi, non seulement respecté wuñu ñu, mais c'est-à-dire ay waxu dof la ñuy wax. Sonko bougéwul. Fii la ñuy toog, ku nekk def li nga war a def, ñu dëppoo ci ay kaddu, ñu amal élection yi. Waaw, réew mi Macky Sall ak Sonko dong ñoo ko moom. Waaw, réew mi waa APR ak ñi doon seeni victime dong ñoo ko moom. Waaw, ñu toog di seetaan nag, doon xaar bis bu rafet nag, bisu élection yi dañ ñoo fàtte. Fi mu nekk bëgg nañ ñoo fàtte lool. Le 25 février nga xam ne 10 fan moo ci des, dañuy continuer battre campagne. Élection day am, force changement dina am Sénégal. Impérativement Sénégal dina am changement du royaume, duñu accepter benn force dictatoriale, incha Allah, mami.